Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, waa As-Samadiyya di koy seetaan ci rajo internet bi ak télé internet bi, wala ñu nekk ci groupe gi ak ñi koy seetaan ci YouTube bi, ñëpp rek maa ngi leen di nuyu. Leen balu àq nag, àq ju njëkk ak gu njëkkut, di baal ñëpp àq. Xam naa dafa am ay laaj yu ñëw ci man rek yoo xam ne ñooñu dañoo sàkku ma leeral leen, donte nag tanewuma leen lu bari, waaye la ma ci gëstoo kus néew rek ma bokkook ñoom. Moo taxit ma bokkoo teg ci penc mi. Bu ma ko waxee ba noppi, ku ma ci war a gàgganti wala mu joyante ma ci, mu joyante ma ci. Buñ ci gisul lu mel noonu nag, ña ko war a jariñoo ñëpp mën koo jariñoo, mu gën a yaatu. Loolu di bind bu yaatu boo xam ne xam naa dana laaj boroom xam-xam yi dimbali ma ci seen kem kattan. Loolu mooy xaside Sëñ Tuubaa yi. Ñaareelu tom bi mooy alwardul maquus. Sëriñ bi li mu bind dafa xàjjale ko ay xaaj yu bokkiwul. Lu jiitu géej gi, biir géej gi, gannaaw géej gi. Dafa xàjjale ko it ci loo xam ne xamle ko tax a jóg, muy lu mel ne Masaalik, Tasawudu Saxaar, Jawharu Nafiis, Munawwiru Sudur, Mawaahibul Quddus ak yu mel na ñoom, nga xam ne dañ ko war a firi, mu di la xamal sa faratay diine, ndax moo ko warlu woon ne ko aju ci man na nga fexe ba xam sa faratay jëmm mënta ñàkk, muy attey laab, attey julli ak ya ca war. Dana képp ko aju ci man digal naa la nga xam ne lu mënta ñàkk la, dama la koo digal, na nga fexe ba xàmmee sa faratay jëmm. Waaye man mi leen ko digal nag te ngeen aju ci man, danaa leen fàggul téere yooyu ba di ngeen ko jéggaane fenn. Moo tax nag li muy xat xat xat, li muy ñàkk ñàkk jot, mboolem yiñ mënta ñàkk yi bind lañu ko bàyyi nu fi baaw lay amatut. Tasawudu Sixaar bi mu ci mujj bind, nga xam ne ci njaareem la ak takkusaan la ko bind, gannaaw musalmale takkusaan, ne suñ boroom a ko digal, azina lii fii nasmi illaahu samat. Daal di wax lam ci wax ne ku ko jàng, kuñ ko firil ba mu àgg wala nga mokkal ko, min fawaidi hada nazmi anna kulla man qara'ahu aw xafidahu saida saadatan la shaqawata baada, la yasaluhu fi qabrihi munkarun wa nakir wa xayru wa xayru wa xayru. Ku mokkal ñaari malaayka yi laaj ci bàmmeel duñ la laaj, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mis naa wax ne boobu mooy bi mu mujj bindu kon ci yi nga xam ne xamlee ko tax a jóg. Loolu xaaju boppam la boo xam ne boo ci duggee mën nga caa duggal yeneen yi ci des yëpp, nga xam ne laaj ay fatawa yoo xam dañ ko daa laaj lu të ticc, loo xam ne atte ba daa jaaxal borom xam-xam yi, waxuma ñi amul xam-xam, waaye ñi am xam-xam dañ caa gàtt ba xamatuñ fuñ jëm. Ñoo xam ne mën ci mën a gàggante, ñu dikk ci moom mu atte ko. Fatwa yooyu nag boo xoolee gànnaar ci ëpp sax, ndax gànnaar ëpp ni borom xam-xam. Sénégal moom da ngay ñëw ngir alal, wala nga ñëw ngir bëgg sëñ bi fal la, taal la, mbaa mu seexal la, wala nga am itti joo mënta ñàkk bëgg mu ñaanal la. Waaye dikk rek ngir xam-xam bariwul lu mu fi am. Gànnaar lañ ko sonal lool, ñoom ñëpp taxawu ko temm rek. Moo tax la fa génn ci xam-xam kenn xamul nu mu toll, ndax du delloo laaj te duñ noppalu. Kon day mel ne xoole majmuwa yiñ bind yëpp, nga xam ne ay laaj la ak i tontu, tontu yu jafe jafe jafe, yooyu yëpp day dugg ci lim bind ngir xamle. Loolu it dañ ciy duggalaale tomb yi mu daa toog di tomb di wax, nga xam ne loolu jàngale li ci jublu, loolu it day dugg ci loolu. Te loolu bu fa fekkee sëñ Masamba ci arab la koy wax, sëñ Masamba bind ko ci arab, bu ko defee bu génnee wax ko ci wolof nit ñi. Bu leen fekkut nag xam ne ñi muy wax dégguñu arab, ci la koy door a wax wolof.
Kon xaaj boobu moo jëm ci jàngale. Moom benn xaaj boo xam ne it lu mat a xamle la, ndax nit ñi duñ ci bàyyi xel. Sëriñ bi dafay fekk borom xam-xam yu bari bind fi ay mbind, waaye dañ ko wesar. Te xam ngeen ne wesar dafa naqaree mokkal, comme ni mu def Masaalik, nga xam ne daa seet ñi ko doy ci sëriñ yi nga xam ne niti tasawuf lañ bindoon tam bari lool. Lakinnama kutubuhum li tuuli sahida fiha jullu haasal jiili. Seen téere yi daa baree bari ba nit amul jotug jàng ko maa ngi liir ko. Sëñ bi nag loolu tax na nit ñi yokkat ci ba tàyyi koo liir wala ñu tàyyi koo jàng. Nee na ma jël loolu lépp dajale ko nag, gàttal ko ngir ñi ñi sawar ci, daal leen bay boole ci way ko. Foofu boo xool sax foofu da ngay gis fi mu jël responsabilité am da koy wax. Danaan bu ma nee baat sàng, bu ma nee diw nee na diw laa jublu wax, bu ma nee diw xasaali laa jublu, bu ma nee nangam nag man sama bopp sama gis-gisu bopp laa wax. Yooyu nag dafa am tuuti ràññeet la gu ci ne, mooy gannaaw bi mu tànnee téere yi ko doy, nga xam ne moom muy Laxdari yu wesaru Sanusi ak yu mel ne yooyu yëpp, moom mooloon na ko nit ñi ngir ne leen dee leen ci sukkandiku. Loolu moom téere la yu mu wax ne dee leen ci sukkandiku, daa ko jaaji joxe ndigal, loolu xamis na ko. Waaye dafa am beneen bu mat a leeral, mooy ñi nga xam ne dañoo wesar bàyyi fi te nit ñu baax, seen téere yooyu mu wayal leen ko bàyyi leen fi, waaye mosoo gis kum ko jox ne ko jëfandikoo ko wala mu joxe ci ndigal. Loolu day bari lu muy am. Léeg-léeg nga gis atte boo xam ne dañ koy attewu ci lu sëñ bi bind, te fekk duñ bàyyi xel ne lii sëñ bi bindoon da ko woyal kooka képp, waaye sukkandiku ci. Loolu day faral di am ci mbir yu baree baree bari. Bu ko defee nag boo ci yemee rek daal ne sëñ bee ko wax, te fekk sëñ bi lim wax ak lim bind da bokkut. Lim bind bindal ko nit ku ko wayoon, ku ko wesaroon, mu wayal ko ko bàyyil ko ko fi, te da ci biir wax ja da nga gis ne dana dégager responsabilité am, wone ne lii du samay wax, dama leen ko lii lañ wax ñoom, lii lañ wax ñoom. Bu dee lu mu bëgg a wax moom responsabilité am da koy jël ba mu jeex, danaan lii laa gëm, lii laa xalaat, lii laa nangam, da koy wax ba mu leex xultu lay wax. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, li nga xam ne da koo bindoon te bindal ko boroomi xam-xam yu ko wayoon waccal leen fi, loolu na leer, loolu bokkut ak li sëñ bi sukkandiku. Waaye yooyu yëpp mën nañ koo dugal ci xeeti xam-xam yi. Mu des nag li nga xam ne da koo bind ngir tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak li nga xam ne da koo bind ngir bàkk borom bi tabaraka wa taala, nga xam ne tawxiid da ciy feeñ lool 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 ci waxinam yëpp, bàkk Yàlla, wéetal Yàlla, màggal Yàlla. Yaa zal wujudi wal baqaa'i wal xidam, yaa zal muxaalafati qus min al xidam, yaa zal qiyaami abadan wal waxda, yaa man xitaabiya ilayhi waxda, innaka dul qudrati wal iraada wal ilmi wal xayaati wal ifaada. Ak lu mel ne abal wujudu wal baqaau wal xidam, mu ngoog yooyu moo bari lool lool lool, yoo xam ne bàkk Yàlla gi indi meloom yëpp yi nga xam ne da caa wéet kenn fekk ko ci. Comme la muy wax tasawur saxaar, wa huwa qadimun maa lahu bidaaya wa zu baqaayin maa lahu nihaaya. Naka jekk mi ngi fi, mosu fee jóg te du fi jóg ba faaw, te loolu moom rek ci wéet. Ku dul moom dañoo wut waxtu woo xam ne egsi na nga door a ñëw, te yàgg-yàgg da nga fiy jóg. Kon moom rek mooy xadim, wa huwa qadimun, naka jekk mi ngi fi, maa lahu bidaaya, amul fu ñaan fi la tàmbalee, wa zu baqaayin du fi jóg mukk, boroomu des la. Mu mel ne nag ci ay waxinam, te ay waxinam naqaree dégg, léeg-léeg nga dégg ñu naan li jiitu géej gi nanguwuñ ko. Waaw, loola moom loolee mu jàppeek nangu ñàkk a nangu, bu ko kenn beneen nit Yàlla amoon daw ba rëq, waaye moom nag noonu la koy gisee ndax day woyof ci moom. Mi ngi mel ne rek tout tànk boo xam ne daa dem ba doon magum jëm ba am 60 at, nga di ko nettali bi muy jàng wax ni mu daa waxe, noonu la ko sëñ bi daa firee. Te fekk noonu mu daa jàngee wax nag ku mënul awliya yi buñ ci jotoon raw ba rëq, waaye noonu la koy gisee moom. Ndax fi ne bu doon loola faw sëy nekk xataabaak ini ni xustoog yu neex yi yëpp ca yooyu lañ bokkoon.
Xasida gu leen gën, nit ñaa ngi ci fas yéene aju ci def lépp, waaye fa mu toll moom moog lu ñënguwul la yemale, du ko geesu sax. Waaye gannaaw bu mu ñibbisee nag xasida yi saf sàpp nag nga xam ne moom dara dara féetu kaw lu alxuraan ak hadiis, mooy nag mujj gi di tàmbalee Jolof gànnaar nag, gànnaar Jolof jëm si njaarim, lu mu gën a mujj rek di gën a yéeme. Kon nag xasida gu gën a mujj moo dàq, moo gën a fees. Boo xoolee sax daanaka xasida yu mujj yu gàtt lay doon, waaw, ndax day làmboo loo xam ne jërul muy gudd, fukki way ak ñaar wala yu mel noonu. Bu ko defee nag man li may dénk sama bokki taalibe yi daal, xasida yi nga xam ne am nañ ci ndigal nañ ko fonk, fonk ko lool, di ko jàng waxtu wu ne te bañ ci am xejj ak seen. Jàpp gii tax nga woyofal gee matu ko, yëpp waxi sëñ bi. Mi ngi mel jàpp jenn doomi sëñ Tuubaa ba noppi bëgg a woyofal kee, wala nga bëgg naan gee ëpp baati nag, déedéet, loolu lépp du taalibe. Da ngay boole jàpp ñëpp, gëm ñëpp te féete kenn. Tànnal li nga soxla ci xasida yi. Xasida yi borom bu bëggoon ñuy jàng lépp day bind lu yem, bu bëggoon ñuy jàng lépp day bind lu yem. Te lim bind kenn kenn mënta xam nu mu toll, waxuma laa di mën a jàng lépp. Kon kenn warut dugg ci jéem a jàng lépp, waaye da ngay seet la nga ca àttan nga jël ko taxoog moom te gëm ne la ca des léppit moom mooma yem. May leeral nag ne am na ci xasida yoo xam ne moom nanguwutoon koo jàng. Maa ngi ci indi bu leer ne Asmaul Badrin da ko daa tere. Asmaul Badrin bi mu ko bindee it ñam ko seqal la ko seqal, waaye nanguwutoon kenn jàng ko. Danaa ci indi firnde ju wér. Man lu ma la jox dama ci am firnde. Sëñ Mut Jaañ mii nekk Daara Kamil te faatu moo ma ko nettali, te yaakaar naa du ñàkk ay doomam dana leen ko nettali ku leen ko laaj. Xam naa sax ñeneen ñoom ko nettali. Nee na bàyyi moo bind la sëñ Fallu binduloo Asmaalu Badrin ba mu àgg, mu yóbbu ko ci sëñ bi di ko laaj ndigal. Sëñ bi xool ko mujj mu téye ko ne ko Fallu seetal geneen xasida gii du xasida gone. Sëñ mag mu toll ne sëñ Fallu nag xasida guñ ko ne xasida du xasida gone, gone gu koy jéem a jàng nag dëgg-dëgg yaa indi jafe-jafe yi ci réew mi. Man damay jàpp ne bombe atomique wala mën a kënu ya gën a mag, buur da koy wut rek ngir nga naayam teg ne, waaye waxut gone dem di ca fanag, dafa jërul laal sax nag. Asmaalu Badrin mi ngi ci biir fulku. Asmaalu Badrin lay sel biiru xasida jihaad yu tàng yooyu kuy jàng fulku ba egsi da nga ko war a jël, kenn wur koo jàng. Te lii ma leen wax doy na ci firnde. Sëñ Fallu kuñ xasida guñ ko ne du xasida gone, te gaa ñi daanu ko di ko raatale rek di ko def noo xam ne kenn mësu koo gis. Moo taxit jàmm jafe na ci réew yi, xeex yi ngay dégg ak coow yu bari yëpp bu fekkoon ne jànguñu ko, waaye xasida goo xam ne Asmaalu Badrin dafa tàng. Ahlu Badrin sëñ bi nee na bi mu koy taalif kenn ku ne ci ñoom da ngaa ñëw ak sa jëmm présenté wu ne ko man mii ci laa bokk, diw laa tudd, doomi diw, mu bind la. Xaal ba mu ko doon defee dafa kiimaane, waaye li gën a gàtt rek mooy kuñ ne guñ ne xasi sëñ Fallu xasida gone, sëñ Fallu ku muy gone ci yow ku dul sëñ bi, kon keneen ko koy mën a laal nañ ko fi baax. Waaw, mu des nag diis na ko jariñoo, mën koo bind def ko ci say bagage wala sa kër, daana la aar aar sa njaboot, waaye doonut lu ñuy jàng. Loolu maa ngi koy maa ñeme naa ci. Daanu ko de nag maa leen gën a xam, dañ ma wax lu ne, waaye lii ma wax daal ku ko mën a dindi dindi. Ma indi ci beneen sëriñ Bachiru nee na toog na ci sëriñ bi ab naar di ko laaj sa xasida ji laa bëgg nga jox ma ko. Mu ne ko ah danaa la ko jox de, waaye boo ko yóbbu ca gàdd ga, gàdd ga dana yëngu. Kon boo comparé ñaari yëpp xam ne dugg ñuy laal. Kon nag kenn ku ne na seet xasida ga yem ci moom mu di ko jàng, te bañ a jàpp ne geneen guddul moom nangam. Bu ko defee dana ca jariñu te du ca loru, du ca lore. Am na atte buñ ko doon laaj, mel ni mbir buñ ko doon laaj, xew-xew buy am ci diine bu siiw, ñu bëgg koo def ci guddi ko ab bis, laaj ko ko, mu ne ku leen ne bis boobu la. Ñu ne ko dañoo gis foo ko bind, mu ne ah déet, foofu dama fi doon nettali waxe jaamur waaye sukkandikuuma ci, nekk leen ba mu ne leen bis sàngam la. Ok, yooyu day bari ci mbiram yoo xam ne dafa mat a xàmmee. Bu loolu jàllee nag nga xool nag lim bind ci boroomam, ci màggal ko, bàkk ko, kañ ko, jox ko àqam yi mu yelloo lépp, dàqal ko lim yelloolul lépp. Wëlbati ko sallallahu alayhi wasallam ci bopp bi mu di ko tagg tagg yoo xam ne kenn mësu koo tagg. Wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zaara wal mislu qattu lam yura walan yura fi chiyami ahmaduna rahmatuna xaamiduna nicmatuna mahmuduna farxatuna wal joodu musri diyami anta alkarimu ana alqadimu dahran udimu fiika sanaa'i laa ilaa nabiyun rasulun xayru abdin wa sayyidin xalilun xabibun misluhu laysa yu'lam najiyun qaribun zaakirun wa huwa shaakirun jawaadun karimun bilmakaarimi yuxsinu naqiyun taqiyun saalixun wa huwa muslixun bashirun liman lillahi bilxaqi yudinu yaa taahir alxasani bni taahir alxasani bni taahir alxasani bni taahir alxasani yaa waasi alxatani bni alwaasi alxatani bni alwaasi alxatani bni alwaasi alxatani. Noonu la koy toppee ci wet gu ne, xasida gu ne rek boo demee gis mu jóor ko xeeti waxin boo xam ne rafet ga foo ko takk weesu na, kenn mës ko wax lu neexee noonu. Yaa mulhiman qad wafaqa salli ala man xuliqa wal xalqa faaqa xuluqa kal xalqi wal tusallim qad kaana za tawassuti fi lqaddi jaali sututi walam yakun bil mufriti walam yakun bi aadami walam yakun mutahama walam yakun mukalzama bal faaxa kulla man sama min muntamin li aadami kaana yatuulu kulla man maashaahu fi kulli zaman wa kaana waasiwal atan yadxaku bittabassumi wa huwa jalilun qullabu bayaaduhu musharrabu bi xumratin wa axdabu wa anjalun suura sami yaftaru fi asna ibtisaam kal barqi aw xabbil xamaam wa daxkuhu yajlu zalaam ka surujin fi sulami wa wajhuhu mudawwar. Xoolal lii rek, yaftaru fi asna ibtisaam kal barqi aw xabbil xamaam. Nee na mooñ mooñ rek lay def, du ree ba ne ba kekku, waaye mooñam ma rek day mel ne akuk reem day mel ne digg lëndëmu wax seen nga jékki-jékki gis rek mu jékki-jékki rek melax melax bu leer nañ ni muy leerale ba lëndëm gi dañ, noonu lay mel. Nee na ka annama azhabi fi qaddihi al-mu'azzabi, mi ngi mel ne ndoxum wurus mooy daw ca lexam ba, te nooru bakkanam nga dana col, dafa jóg da jodd ca kaw, yorul bakkanam bu dàpp tàpp ndaar, dafa rafet jekk am nooru bakkan nga xam ne naar yi dañ daa taggee noonu ku rafet. Wax na ko ci xeeti tagg loo xam ne kenn mësu ko ko wax, ci rafetiinu taggiin, rafetiinu waxinu arab, ci baaru bu ne, ci waxin bu ne. Loolu kon mooy tagg yonent bi, waaye julli ci moom julli goo xam ne ci wesar ak ci way ak ci lépp, biir géej gi ak jiitu géej gi, fu mu ne rek ma nga ca. Moo tax mu ne salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta maati say. Liggéey boobu moom da koo xaajoon juróom benn weer yi day féeti woor rek, di tàmbalee muharram ba rajab, loolu lépp da koy wëlbatiku rek jëme ko ci loolu di julli ci moom rajab ba muharram mu di ko tagg. Kon lim xamle ak li nga xam ne da koo bind ci julli yonent bi, tagg yonent bi, tagg yonent bi ak julli ci moom ak bàkk boroomam, ab xaaj la. Mu des nag xaaj boo xam ne yoonu kenn dee ci, mooy bi nga xam ne diggam ak boroomam képp la, dugalu ci kenn. Mooy li nga xam ne boroomam may na ko ko mu def ko ci feggu, muy ata kataballaahu yi maktubaatam yooyu nga xam ne am na ci loo xam ne ku ko weddi dem sawar, kenn tënewul ci te xajut ci bopp. Yooyu tasaare ko, ku ko def danga ko layoog sëñ bi ëllëg. Sëriñ bàyyil na fi loo xam ne doy na sëkk, nañ ci yem te bañ a tasaare mbindam yi. Am na loo xam ne gannaaw bi mu génnee àddina ñibbi si Tuubaa gisatuñ ko ci sunuy nopp, dañ koo beroon denc ko ngir xam ne defu ko woon ngir nit ñi gis ko. Ñu dem ba jamono tax nag fu ne ñu di ko jéem a jël di ko tasaare. Ku la gën a dàq tasaare mbindum sëñ bi mu kenn mës a gis rek, wala xasida guñ mës a gis rek, lu ne nga di ko loxutu, dafa nga ne yaay ki gën a murit, te fekk loolu moom yaa ngi tooñ sëñ boo ko yëgee boo ko yëgul. Jës bu mooy bu muxaddimaat képp ku ci yemoon doy na sëkk. Ñetti fas lañ yoo xam ne ku leen war bala nga leen wàcc ñu yóbbu la ci sëñ bi, te xasida yëpp noonu lañ mel, maraaxib a ngi fi, bichri ngi fi, yëpp a ngi fi. Waaye rek Loolu lépp xam seytaan rek la. Sëñ bi, yow mi dëkk ak sa waajur sax, sa ñëw dugg néegam fa ab ensemble di ko liir fa muy denc secret, sa ñëw ko loo ko jege-jege daa am fa yem, bu la ko wóonul rek sa ñëw ko. Kon nag li nga xam ne da koo génne ne seen yëfa ngi lii sama yëfa, bu ko kenn laal, bu ko kenn laal. Kon yim bind jox ko murid yi ne leen lii salaatu ala nabi la, lii matu la, jariñoo leen ko. Waaye xasida yi nga xam ne jihaad la ak yi nga xam ne ay diggam ak boroomam la, ay mayam la, yooyu yoon kenn newu ci. Ci biir xasida yi yim nu jox nag am na ci yoo xam ne génne na ci ay mayam, mi ngi ci biir. Loolu moom mënees na koo jàng, ndax wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis, yàqat ci suñu bopp waxaale na ko ci te mën nañ koo jariñoo te duñ lor mukk. Waaye yi nga xam ne da koo dencal boppam nag nanguwutul mu génn, yooyu moom kenn waru koo génn. Kon ñetti xaaj yii la: lim bind ngir xamle, ak lim bind ngir liggéeyal Yàlla, jaamu Yàlla ak liggéeyal yonent bi, ak li nga xam ne diggam ak borom képp la. Xasida yi moom am na ci yoo xam ne diggante sëñ bi ak borom rek la. Lii nga laaj xaatimatu munaajaati bil xatti dafa dugg ci loolu. Ñu bari sax dañoo defe ne bi sëñ biñ noppee gis sëñ bi dañ ko fekk mu teg ko ci dënnam. Déedéet, sëñ bi toogaa na fi ab diir door dem mujj ci. Boo xoolee ajaaba nii sëñ bi da cee bay mel ne ci misaal rek, bu doon nun ñii rek da nga naan daa tàggee boppam. Daaniyal baaxi ila jannatihi zaatil ilah. Bi mu génnee naar bi ko benn naar dana yéen li sëriñ bi wax xamu leen, Seex daa tàggee boppam ba noppi. Waaye boobu murid mënuñoo dégg li muy wax. Sëñ bi fekkuñu wenn kayit ci kawam, dañuy wax rek. Xasida amaan dafa diir sëñ bi door ñëw Tuubaa. Dama sama dégg sëñ sama bu di naqar lool mool giñ ko mool, ne bu soñoon kenn du ko mool, ndax nee na am na ci loo xam ne koo gis bu xëjut ci sa bopp mën koo wedd, te boo ko weddee dem sawara, te ku la ko teg ku ne moom mooy gàddu bakkar ba. Kon ndegam borom bokk na ci yi nga xam ne borom dafa ko ngir ñu war koo génne. Naka noonu dafa bari xasida yoo fi ne da ngay gis xerug taalibe yi fi mu ne ak umpale xasida yi dafa àgg ci xasida yi ñu miinoon bu yàgg tàmm koo dégg, dañ ko fi ne ñu di seeti di luqar ci xasida yu bees. Ku nekk naan la dama dégg ñu naan am na xasida koo xam ne ñu ngi ko tënkee alam nasrah ak gii xasida ñu ngi ko tënkee wa in yakaado, gii ñu ngi ko tënkee fatiha ak di ca daj lu ne. Te fekk na jës bu yee nga bàyyi fi ak mooy bi muqaddimaat tey sii rek wakaa naqan jël maraxi yooyu ñoom nga am ndigal te la ca ne doy na la sëkk, mënoo ko jeexal. Waaye yomb gém la yomb ñu móol ko ngay dégg gis waxtu ne moo tax doo ci amati soxla, da ngay dem lu xar ci xasida goo xam ne gisoo woon Sëñ Mudu Musaa di ko jàng, gisoo Sëñ Fall di ko jàng, gisoo doomi Sëñ Tuubaa jenn di ko jàng, gisoo seex Sëñ Tuubaa yi kenn yor ko ci. Ñi gën a xam sëñ bi ñëpp gaal yam beroon ubbiwu ko tëj ko, biñ ko noppee gisit gaal yooyu dañ koo ñoŋal yóbbu ko bayti, yenn yaa nga bayti, yenn yaa nga njéeréem, yenn yaa ngi daaru xuddoos, yenn yaa nga daaru raxma, daaru musti, yenn yaa nga daaru salaam, yenn yaa nga sëñ Masamba. Ku ci ne yor nga ci sëñ bi loo xam ne xam nga ni lii mbootum sëñ bi la nga ñoŋal ko, doo ko génne. Buñ dee ba am ñu ca faccal dara ba génne ko, loolu ñu ciy génne, ku ca jot ku ca teg bët war nga koo ñoŋal. Waaye boo ko tasaaree wala nga def ko ci internet bi wala nga tasaare ko, ah na nga xam ne def nga loo xam ne da nga ko layoog sëñ bi ëllëg de, ndax tasaare nga loo xam ne ay doom dañ ko ñoŋalaloon ba jóge fi, seex si ñoŋalaloon ko ba jóge fi, yow nga xëy ne ko tànjang ci mbedd mi. Loolu lu ma tabaxel la. Ba tax na man daal jàpp naa ne xasida yi fii doomi Sëñ Tuubaa yi bàyyi woon ñu mool ko, tañ nangu ñu mool ko, ñu tasaare ko mu gis bu ma muqaddimaat maraaxib ak taysiir ak yooyu yëpp ak noonu daari ni ñoom kenn mënu koo jeexal. Ku xëy ne dama koy jeexal de moom doo ko boole métier de, doo def dara lu dul ca ngay ne de, te doo ko mën a jeexal. Da ngay jàngale nga mën te dem liggéey.
Bu ko defee nag xasida yi nga xam ne daal mën nay bàyyi xel mooy yii ma la wax, lu mel ne laysal birru ak xasida yi nga xam ne jihaat ko tax a jóg, da doon jihaat ak noon yi, ñoom la doon waxal. Xam nga ci biir géej gi am na xasida yi jihaat, bokkut ak yi muy bàkk boroom di ko tagg, bokkut ak yi muy ñaanal julli, bokkut ak yi muy tagg yonent bi di julli ci moom. Dafa am xasida yi jihaat yooyu tàng na tàng goo xam ne boo xoolee fulk bii ñu mool nii da nga ko ci faral di gis, lu mel ne laysal birru, lu mel ne wa amaa maa yanfa'u naasa fa yamkusu fil ardi sax am na ci benn ti xasida yoo xam ne yu mel noonu la. Da nga di gis it ci lu mel ne bax baxaa am na geneen alhamdulilah alal xamis al musbi sukooki wa dumoos yu mel noonu. Day mel ne ay bokkam lañ, ay Seex lañ. Yooyu yëpp ko xam ku ne war nañ koy ràññele. Amaa nag ndamu ci xasida ak di tëkku nit ci xasida, sëñ bi mës a def xasida ngir di ci lor kenn. Nit da ci day bëgg mucc, jaare ci xasida ga mucc. Waaye loolu ku koy def ku ne xasida jëriñeegu la dara. Ndegam maa ngi lay gis lool, yaa ngi gis sa bopp ba tey, xasida ga da nga koo romb rek waaye duggugul ci sa biir. Bu duggee ci sa biir da ngay doo gis sa bopp mukk, da ngay gën a xeebu, di gën a jaaju jëm ci sa boroom, di toroxlu, waaye ak rëy wala gis sa bopp du la dal. Li fekk looloo nga lay dal rek defarwaatal, xam ne xasida moom yaa defee ne yaa ngi koy jàng waaye jàngoo ko, dugg ci sa biir. Xasida day defare. Wa bi kitaabati ya rabbi rabbi kulla mutaalihin li wajhi rabbi wa bi kalaami wa bil ishaara hidi muridan yatlubul inaara. Xasida moom loolu nga wax ne damay bàyyi ba doon mag ba bëggatuma yu bari ma door koo def, ndax da nga doon mag di nekk naan damay nekk ba doon mag door jàng xasida. Est-ce que da nga doon mag? Xasida kay bi nga amee 15 at jàng Alxuraan mokkal nga ko, jàng xam-xam, xam say farata, tàmbali jàng xasida foofu, du la yàqal liggéey, du la yàqal dara, màggaale ko. Ndax foofu nga soxlaa ku la defar, foofu nga soxlaa mucc ci seytaane. Wa ay sillahina min janaabi yaa man doo shukriya bil itnaabi, wa ay sillahina min janaabi yaa man doo shukriya bil itnaabi, wa ji cheytaana wal makaayida li xayri nahwi laa tasoxli kaayida wa takfini mafsadatan wa xasada wala tasoxli fasin amusida. Kon fi nga soxlaa ku la tërbiya, te tërbiya nam waree jafe na. Tërbiya seyxul murabbi dëgg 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 ni ñu war a tërbiya dëgg dëgg mu la ko tërbiya, loolu moom daa jafe. Loolu moom dañuy topp nit yi ngir sëñ bi rek, waaye buñ ko ci ajee lu jafe-jafe la, dañ koy wàññi. Waaye nag sëñ bi xamoon na loolu ba tax mu bàyyil nu fi xaside yi ba ñuy dimbali sëriñ si war a tërbiya, xaside yi di leen dimbali ci tërbiya. Bu ko defee yéex a jël xaside yi naan damay nekk doon mag moom du xalaat, ndax li nga soxla ku la ko def ba ngay gone lañ la ko war a def, dañ laa war a defar yar la, te loolu xaside yi dañ koo mën. Ndax boo taxoog ñoom ni nga war a taxoog ñoom dëgg dëgg, ànd ko laab, doota la mooy Yàlla, doota la jëw, doota la xollu Aram. Parce que lu baree baree bari li tax nit di ko def, bëtam ma koy ñoddi, bëtam ma gis dara, xemmeem ko, xelam dem ca, xel ma wuti ko, tànkee daw dox jëm ci. Waaye waxtu wu ne bu fekkee yaa ngi sënk sëgg ci jukki xasida di ko xool, sa xel du dem ci lu bon, sa bët du ko gis, doo ko tal. Bu ko defee loolu day bokk ci li lay sàmm ba doo mën a mooy Yàlla. Waaye nag seytaane moo la koy dàqal naan la teel na, da ngay nekk ba àgg foo xam ne mi ngi mel ne ko naan la man du ma jël maaxoos léegi, wala bala maa aji màkk damay nekk ba doon mag, ndax moo ko teelee def léegi damay defaat nangam. Kon kay yow da ngaa nar a defaat nangam. Teel a jël xasida mu di la sàmm di la aar moo gën naan damay nekk ba doon mag. Kitaabati faaqat suyuuxa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuuxa tarqiya. Kitaabati faaqat, kitaabati xaymatun maqaama seexin murabbi muraqin yahabul maqaama. Bari na lool fu muy bind di wane ne lu mel ne yuusilu qatiman ahaba lil ilaa bi xayri xalwatin wa yakfi kulla laa. Sama xasida yi day yéegi nit ba yóbbu ko ci borom ci lu dut. Mu mel ne ñu jëkk ne nañ daa def nit yi tasawuf jëkk yi nga xam dañ la daa an téye di la joxo tur, Di la duggloo xalwa, ngay dugg xalwa bay bëgg a dee, doo te doo gis te doo àgg sa borom, wala bala nga ca àgg xaw a dee. Mu ne jàppal sama xaside yi rek, doo aajo ngay dugg xalwa di wéet ak di bëgg a rey sa bopp, da ngay toog di jàng xaside yi ba mu yóbbu la ci sa borom. Te itam xaside yi sëñ bi diglewut ko ko jàng moom, kon lu mu digle ci xaside yi, kon lu taxoon mu di ko def? Wahab liman yaqra'uhu maa yaxbitu bii siwaahu, loo koy leer. Wajlub liman yaqra'uhu xayra muraad waslukhu yaa rabbal waraa xayra maraad. Ok, daa jeex. Mun na ala qaari dil hurufi bi ma yafuuqu danna min maarufi. Loo koy jeex, leer nañ. Yow sama borom, xéewalal kiy jàng xaside yi mu am lu kawe njortam ci mboolem yi baax yi mu bëgg yëpp yëpp yëpp, lam ca xam ba di ko bëgg nga jox ko lu ca kawe njortam. Boo xoolee nag xaside ak maaxoos, am na ñoo xam ne sëñ bi jox na leen maaxoos, waaye am na ñu ko joxut ba tey. Am na yoroon yeneen werd mu yeesalal leen ko te jox leen maaxoos, ñu yem ci werd yooya. Am na it ñum jox maaxoos, ñu boole ko yeñ yoroon, mu jox leen digal ñu wéy yooye, ne leen leer ci kaw leer la, ñu boole ko. Waaye mosu yegg kenn ne sart ko ci yoon wi, ne ci yoon wi la bokk. Nga xam ne day mel ne tarixa yi ci des, xam nga tarixa yi ci des moom werd mooy seen sart. Sëñ bi nag daa bari xususiyaat yi bopp muy bokkut ak kenn, yoo xam ne ku ko bëgg a xool ci tarixa yi des doo dem. Turuxu suuf yi yëpp seenub sart mooy boo bëggee dugg seenub tarixa da ngay jël seen werd, muy tijaaniya, qaadiriya, saasaliya, dabbaaxiya, yëpp rek. Loolu mooy turux suuf yi yëpp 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 noonu lañ bindoo. Faaw nga dikk jaayante jël seen wird di ko wird, waxtu boo bàyyee wird ba génn nga ca tarixa ba, ba noppi respecté sart yi. Yoonu murid bii nag jaayanteeg Sëñ Tuubaa jox ko sa bopp na saaba yi defoon ak yonent bi, nga xam ne ñoom ba ñuy jaayanteeg yonent bi sartuñu ko ci wird, seen loxo lañ fab joxanteeg yonent bi ne ko jaayante nañu Yàlla, sun alal, sun bakkan, sun lépp, moomatuñ dara. Inna lazina yubaayi'unaka, Yàlla ne ko ñi ñëw jox la loxo jaayante ak yow, innama yubaayi'una Allaha, Yàlla lañ jaayantel de, yadullahi fawqa aydihim, loxo bi Yàlla ngi seeni loxo ci kaw aw déggin. Loxo bi Yàlla bokkut ak loxo yu mbindeef yi, aw déggin la. Ndax bu doon daa yor loxo nii suñu loxo yi ab loxo ma gën a diis suñuy loxo, kon duñ ko attan, aw déggin la. Inna Allaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna, anfusahum wa amwalahum. Taalibe yi noonu lañ jaayanteeg Sëñ Tuubaa, amatuñ seen doom, amatuñ seen bopp, amatuñ seen alal, lépp jaay nañ ko, moomatuñ ca dara. Jaayante goo gii nag mooy tax a doonu murit, waaye jël wir du tax a doonu murit ci yoonu murit wii. Léegi nag mu des nag ki jaayante ba sëñ bi nangul ko, am na ci ñum jox wir, am ñum ko joxut. Yoonu murit sos na ca Mbàkke Kajoor, nit ñi di jébbalu, te guddi ki bëgg a jébbalu sëñ bi di la jox wir, ne la wird wi mooy tax nga doon murit. Day fam ñaari loxoom nga ne ko jox naa la sama bopp ngir Yàlla, loo ma digal fas naa ko yéene def, loo ma tere fas naa ko yéene bàyyi, ànd ak yow ci lépp, doo moomati sa bopp ci dara. Mu nangul la ko, jox leen digal. Ñii mu jàngaloo leen alxuraan ay dog, ñii mu jox leen ne leen del wird tur Yàlla nangam, ñii mu jox leen nangam. Waaye sartu ko woon ci ne faw ma jox la nanga wird wii nga door a doon murit, déedéet, dalay ñaanal rek, nangu la sëg taalibe nga dem doon murit. Am na ñoo xam sax du leen jox dara, da leen digal lu baax, tere leen lu bon, bàyyi leen ñu dem. Bi mu dikkee ba Touba yi ni mu doon tarbiya nit ñi diggante Mbàkke ak Touba ak Darou Salaam, di leen sikarloo ñuy tudd Yàlla ca kaw, muy ànd ak ñoom ci tudd Yàlla googu ba jàng xaside ca kaw xew ci Touba, ñu door a bàyyi sikar di jàng xaside ca kaw, te xaside léppam tudd Yàlla rek la.
Léegi nag yoonu murit sosu ci Mbàkke Kajoor, sëñ bi ñëw Mbàkke Bawol, ñëw Daaru Salaam, dem ci géej gi ba ñibbisi, dem gànnaar, wirdu maaxoos door a ñëw. Kon boo bëggee ne ku jëlul maaxoos du murit, kon la ko tàmbalee Seex Adama gi mi ñun waxtaane bii ba ci bi sëñ bi jot wirdu ci gànnaar, ñi fi jébbalu ñëpp seex bi luñ doon. Ñii jekki-jekki bëgg xewal loolu di ko indi, dañoo war a indiwaat waxtaan woowu yi, ñooñu luñ doon. Wirdu yeleen sëñ bi doon jox wala jaamu yàlla gi leen sëñ bi jaamu yàlla daa def leen sëñ bi daa def loo, tënk leen ci dara, ñii mu liggéeyloo leen, ñii mu jàngaloo leen alxuraan, ñii mu sikkatloo leen, ku nekk day xool sa tawat fa mu toll ak sa mbir fa mu toll, mu def loolu lu tolloog loola. Waaye ñooñu ñëpp seex nañ fi te wirdu maaxuus amul, te teewul ñu di murit. Sëñ bi dem ci géej gi dellusiwaat fekk leen ñu di murit, téye seen murit ga ba sëñ bi ñëw gànnaar wirdu maaxuus doora. Loolu daa leer di sëñ bi. Kon bu kenn ne ku yorut wirdu maaxuus doo murit. Waaye nag sëriñ bi lam ca diggee ak lam ca dële, te diggee ne murit yi ku ko mën a jël nga jël ko. Murit bu ne digal naa la nga yor maaxoos, loolu tekkiwut ne boo ko yorut doo murit. Murit yi lu jàng alxuraan ak te teewut ñuy murit di, te sëñ bi da ko digle ni mu diglee maaxoos. Kullu muridin bi yëloo su fal yi dim, te am na murit yoo xam du jàng alxuraan te teewut murit lañ. Noonu itam na la diglee maaxoos ba mu génnee rek digal na taalibe yi ñu jël ko, waaye teewut xamoon na ne taalibe yi sàngam bii yoru ko te taxul mu digal mu jox ko ko. Ay benn benn la ko jox, jox leen digal nañ koy joxe. Waaye ba tey sërtutoon ba ni mu nekkee njaarim, sërtutoon ne ku dikk sukk ci moom rek mu jox la maaxoos, déedéet. Officiellement digle na ko ngir ñëpp, waaye ay benn benn la ko daa joxal boppam. Waaye sëñ bi doomu Sëñ Tuubaa yii am na ci ñoo xam ne man wóor na ma ne yor daawuñu def maaxoos. Am na ci ñu ma wóor ne saxaloon nañ ko, waaye am na ci ñoo xam ne saxaluñ ko. Xanaa ndegam doomu Sëñ Tuubaa moo am ñu koy def ak ñu ko ci du def. Seexi Sëñ Tuubaa yi mu yaral boppam am na ci ñoo xam ne defuñu ko, te teewul ñu yor seeni cër, teewul ñu di murit. Kon bu ñu xëy xëy rek bëgg noo tënk ci ne ku yorul maaxoos doo murit. Sëñ bi lim digle lépp daa bari te lépp a baax, loo ci yor te saxal ko jàll dem sa yoon. Kon mbir mi buñ ko teengal, buñ ko manee yàlla man loonu ko dimbali nu bañ amuk dëgëram ak wéram. Ku xëy na nga jàng alxuraan, ku xëy na nga wird maaxoos, ku xëy na nga jàng xasida, te ne coow liggéey di joxe addi bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Loolu murit bi gën ci murit yi. Lu ci waaye tëlee ba defoo ko it teewul nga di murit, ndax murit dëgg mooy bëgg Sëñ Tuubaa te bëgg na Sëñ Tuubaa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Abo Mbakke la, maa ngi nuyu mbokk yi ci ëtt bii di As-Samadiyya, tàmbale ko ci Sëriñ Abdou Samad, di siyaare Sëriñ Hamzatu moom Sëriñ Abdou Lahad. Déglu nañu kàddu yi macha allah, ak mbooleem kilifa yi ci ëtt bi ak sama bokki taalibe yëpp. Jërëjëf sëriñ bi, li nga wax ci xasaayid yi daanaka mat na sëkk moom. Noonu nga wax ñaare xaaj yi, xasiday xam-xam yi ak xasiday jaamu yàlla yi, lépp jaamu yàlla la ca moom. Yi ni nga ko waxee rek dafa mel ne moom la, moom leeral na ko ca mujjug midaad yi, nga xam ne hadaytu bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi ayaali bi dikri maa salaati wa bil madhi. Bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi mooy téere xam-xam yi. Bi dikri maa salaati wa bil madhi mooy xasaayid yi. Mooy ni nga ko waxee rek, tagg yonent bi yeeg bàkk yàlla yi, julli ci yonent bi yooyu nga xam ne moom la ñuy wax al ilmu wal ibaada, xam-xam ak jaamu yàlla, ñaari xaaj yooyu, al ilmu wal amal, di wax al ilmu wa diin, yooyu yëpp daanaka mel maana la. Yooyu di xaaj bu mujj boobu di xasaayid yi nag, nga xam ne moom la ñuy jàng di raayoo ba tey day ñetti xaaj ni nga ko waxee. Ye jiitu géej gi mooy ñetti maraaxil yi muy tudd rek, nga xam ne moom lay juju ci Munawwir Sudur, lu jiitu géej gi ak biir géej gi, gannaaw géej gi. Aqbalati dunya ilayya qablu wa bi'tuha wa zaala anni al-kablu, nga xam ne mooy li jëkk géej gi, ni ko àdduna jublu see woon.
Ak biir géej gi, wa ba'dahu lii wa ba'dahu anni adbarat walam amil laha li kawniha daara zulam, mooy biir géej gi nga xam ne amu foon sax ko yoral ko satalam. Gannaaw géej gi nag bi nga xamee ne àdduna da ko gën a jublu, maanaam sëñ Bachir ngi misaal naan bi mu demagut ak bi mu ñibbisee na mer ci mbooloo day mel na ni benn mel ak téeméer. Mooy wa ba'dahu lii aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abqa manni. Kon loolu mooy ñetti xaaj yi. Bu njëkk ba nga xam ne moo jiitu géej gi, ni mu ko waxee rek daf ne nanguwuñ ko. Misaal mi ngi ciy joxe leer na nañ. Danaa koy misaal ci ñi gën a dooni baykat ci yoon wi, ku mel ne sëñ Seexum sëñ Saaliw wala maanaam sëñ Sidim sëñ Abdu Lahat wala sëñ Seexum sëñ Saaliw, nga xam ne ko ci.
Baarakallah, baarakallah, sama jarbaat boobu sëñ Abo Basmor, doomi soxna Jabaara mu sëñ Bachiru. Ñu bari yaakaar naa xam ne sama digg moom. Bu duggee leeral lii daf lay gën a di ñaan, daf lay cuq sax, daf lay cuq, ndax booy wax ak ñi xam, ñi dala woon ne ñi ngi lay dégg ak ñi ngi appuyé say wax, daf lay andiwaat. Fi ne demoon naa bay tëj wax ji sax, waaye damay dellusiwaat. Ñii mool téere yi ngir Yàlla nañu dimbale ngir jëmmi Sëñ Tuubaa bala ñoo moolati ay téere. Ñoom ñi groupe lañ boo xam ne dañ leen fee teg ngir ñu topp téere yi, ñu topp ko ba mu wow. Sëñ Tuubaa mës sa yàq, mës sa juum, mës sa jaawale, du fàtte, du jaawale, du juum. Sun borom moo ko wuti léegi mbindeef yëpp. Lam bind dara doo ko jeg si lu la jaaxal, xanaa semmal naar yëpp nag ak arab yëpp rek. Waaye nag sotti gi ñu koy sotti di ko yàq, ñu moolaale ko te jiiñ ko sëñ bi, loolu dafa diis. Ba tax na war nañ ñuy dimbale ki ci wut xaalis it, mu xam ne dagan na mu wut ci xaalis wàññiwut dara, waaye na liggéeyal sëñ Tuubaa ci ñëw topp ko ba mu wow koŋ. Te ay toppkat a ngi fi, dañuy déglu rek ku leen a toppal ma. Moom mii Abu Abdou Khadir Jiili moo sëñ Cheikh May ak ñeneen tànn nañ leen ngir lool rek sëñ bi jox leen ndigal. Waaye nit day jóge fee rek fa bu xasida daal di jékki-jékki rek mool nu mu ko neexee. Dégg la sëñ bi yëfam ñëpp ko bokk, jullit yëpp ko bokk, sax waxuma la murid. Waaye nag war nañoo mën a am sag bu tol ne sagal ci ki ko fi nekkal, ndegam nangu naa wut ab groupe boo xam dañuy topp, ñu dem ñu toppal leen. Bi ci toppit xasida yi ñuy fab di ko moomale sëñ bi dafa bari te mbind ko. Lu mel ne masalan tey jii boo xoolee lu mel ne axiru samaan bind ko, boo xoolee lu mel ne kalaamun qadiimun jiitu na sëñ bi bind ko. Ba ci bayit yooyu may dégg nga xam ne moom kenn xamul lu muy nuru sax, ñu di ko tuumaal ni ma méttee, nga xam ne moom duy arab du lu kenn xam, te ñu bëgg koo jiiñ waxi jinne. Sëñ bi daa am jotug di wax ak jinne yi di ko nettali nit ñi, te jinne yi duñ ko nettali nit ñi. Ñu naan dane tëgril këril këkëril kër yi fi fii kërifin kaake Musa kii katan këlëg lukin këlëfi kafaaka rabbuka kaafil kaafi fii këli omalan, ñu di ko jiiñ sëñ bi. Xam ngeen loolu xel sëñ bi amul googu jotam. Ba ci biir lii, ba ci biir loolu sax xëy na moom duñ ca mën a sori, ndax borom xam-xam yi xëy na ñoo ci war a dugg leer ko dëgg-dëgg. Waaye da ci am yoo xam ne sax sëñ bi ba muy wut xam-xam moom daa dajale yépp teg, ndax booba xam-xam daa naqaree dajale, te lum ca gis mu doon wesal rek day gaaw way teg ne ngir bañ mu rëcc ko. Am téere daana ko jaral yor ñaari mbubb joxe menn ma ngir bañ téere boobu rëcc ko, ndax boobu téere dafa jafe Sénégal. Boo xoolee lu mel ne mu lay yinu sudóor, condition yi métti la ko amee, gaaw bind ko tarif. Ba mu demee nag ba gis li ko doy, daa daal di fa mun a wiru sudóor wuutale ko ne leelaa gisoon ñu bind kat, ma gaaw téye ko garde ko ngir buñ mu rëcc ma, waaye lee ma doy mun a wiru sudóor. Moo tax léeg-léeg nga gis kuy dem ci mu la yinu sudóor di la ci nettali loo xam ne sëñ bi folli na ko bu yàgg, follee na ko mu ne wiru sudóor te yow yëgoo ko. Boo dee ba foofu da nga gis muy nettali ci laxaraaf ak doomi njaaloo yeeg nangam ak yooyu ñu cay wax. Ka def mu la yinu sudóor lay nettali lam bind wayal ko ko, waaye li ko doy mu di ko nettali bi mu dikkee mooy mën a wiru sudóor. Xam naa sëñ bu dina ci des si loolu borom xam-xam yi yooyu dafa bari ci yoon wi. Léeg-léeg sax da ngay gis Xasida yoo xam ne dañuy dajale ay baat tudde ko, tënki ko ko, moomale ko ko, te yoon woonu sëñ bi niwu ci. Ñu ne ahamun saxakun alahun yesu ismul jalaal boobu sëñ bi léppam ismullahi ansam la, waaye dana ko nëbb ba doo ko xam ci biir arabam yu neex yooyu ak wayam yooyu ak jinaasam yooyu ak lusum malaayilsam yooyu. Teewul ma ngi ci dëxëñ lem ci bëgg dëxëñ lépp loo xam ne kuñ ko wonut doo ko xam, waaye du fis ba nga di ko xam, du fis ba nga di ko xam. Waaye la ca am njariñ dëgg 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 ci ismullahi ansam dana ko ci dugal ba ko xam dana ko xam. Waaye nag naan ahamun saxakun alahun yesu, déedéet, sëñ bi moom wees na foofu. Boo demee xasida yi ñu ko tënki genn la ci defut genn bayit yam ca def, waaje dafa fab alif abal wujoodu xasida gi nga xam ne abajada la ko sëñ bi tënki, abajada hawa saxa taya kala mën a saxa fala xarasata saxasa saxasa. Alif ga mooy abal wujoodu wal baqaa wal xidam. Alif googee la waaji fab ki bëgg a jaay téere bi rek gis ne nit ñi dañoo fonk lasraar ak yu mel noonu, mu daane naa ko tënki ahamun sax wala yeesu, wane na sëñ bi ko def. Daal di fab xasida ay bayit wa tàmbalee ci abal wujoodu andi ko, daane abal wujoodu wal baqaa wal xidam mooy alif gi. Xëegi xëeg ahamu sax ko mu daal di andi hadama rabbuna taala qadira. Noonu la ko toppee ba mu jeex. Nga xam ne way ni sax boo demee lu mel ne nasru minallahi wa fathun qaribun basirun, ku bëgg xaalis da nga naan lii ku ko jàng léegi si bunt yëpp ubbiku, ndax nasru minallahi wa fathun qaribun, xam nga xeeti yooyu ñoo koy tey ñoo koy def. Ñu daal ne sëñ bay ko tënkee nasru minallahi wa fathun qaribun. Boo demee nafal ma fasin ma koy bay di sax andut, daa jël fee ak xëy bay du ne fee, jël bay du ne fee, jël bay bi nga xam ne sax am na yoo xam ne maanaa yi sax doo xam fooy daanoo ndax du ànd. Yooyu moo fees nag lool te bari ci xasida yi, ñoo xam dañ ciy dund, dañ ciy dund te duñ ko dundal, di ko yàq, di sosal sëñ bi te kenn mënu leen dara. Yooyu lu mat a taxaw waxtaan la, ñu renforcer groupe bi, dooleel leen, may leen doole bañ taxaw tem ba nga xam ne ku bind ku génneeti lu sëñ bi bindut, wala nga yokk ca dara, wala nga wàññi ca dara, wala nga def ca dara, yoon daan la topp. Ndax ñooy xasida yi mooy patrimoine yoon wi nag. Loolu lu mat a waxtaane la, lu mat a mat a waxtaane la, lu mat a bàyyi xel la su ñëboo.